Benn waxu Serigne Cheikh boo xam ne ba léegi nii am na ñu koy questionné di laajte ñu mu demee, te mooy baatu sang réew boobu mu tuddoon. Ah, ma bëgg a lancer nag benn message ñooñu ma tudd nii léegi ak poste bu ñu mënti occupé ci dëkk bi nag. Bu fekkee bëgg nañ xam sang réew googu Serigne Cheikh tuddoon nan lay demee, nañ laa suñu góor gi seet. Ni ko soxna Fatima waxee nag, xëy na waa Arena seen le 18 bi ñuy jàppoon mën na bañ a am, waaye ñun ñi dëggu, ñun ñi ko sopp suñu xol, sopp ko suñu xel, sopp ko ci suñu lépp, ñun suñu 18 dana am, suñu sargal dana am, te incha allahu. Xam nga tàngaay ku ci woo safara yaa tooñ sa bopp. Am na loo xam ne nag buñ bëggee xam ba xam nekk na ci ñun am déet, nañ ñu ci cuq ba xam. Ñu ko waxee woon, suñu kilifa du waxantu, waaye ñu ne njabootam du ñu defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Képp ku bëgg abonné ci chaîne bi di Am Info TV, da ngay jël sa téléphone nga dugg YouTube, ci barre de recherche bi nga tàppe Am Info TV, logo bu ñëpp xàmmee dana génn. Nga dugg ci chaîne bi, am na bouton bu ñu bind s'abonner, nga bës ko, bës itam cloche de notification yi.